Baaxul ci démocratie. Li ma gëm mooy ñoom bu ñu waree am ay député, ay benn benn lay doon, ay toq-toq. Bu boobaa nag la ñuy yor les pleins pouvoirs pour mun a doxal li ñuy déglanteeg yéen. Bu boobaa ngeen di xam ñoom ni ñu yàqee réew mi fi mu toll. Xam nga, wax naa ko keroog may joxe les chiffres, nee naa ñi def lii dinañ leen woo ñu ñëw layoog réew mi, parce que am na loo xam ne nag boo ko defee da nga wor réew mi, da nga koo wor. Waaye dama leen bëgg a jukki lenn rek ci li ñu def ci napp gi, ngeen xam ndax ci 6 weer yi liggéey nañu wala liggéeyuñu. Ëllëg bu ma demee feneen dinaa ko def ci mbay mi, beneen ma def ko ci njàng mi, beneen ma def ko ci leneen ak leneen, ba ngeen tegal seen bopp seen bët. Te bu boobaa nag, Olof dafa ne bu cin naree neex, bu baxee xeeñ. Ma wax leen ni ci 6 weer yi, ma limal leen lu tuuti rek lu ñu def ci napp gi, te loolu ay nappkat a ngi fii, mën nañ ko seede, ndax lu bari fii la amee ci Mbuur. Ci 6 weer yi, livré nañu 1875 moteurs hors bord yoo xam ne dañ ko subventionné, benn bu nekk à hauteur de 1 million de francs, mu jëm ci nappkat yi. Ci 6 weer yi, semaine passée rek, ministre de la Pêche, madame Fatou Diouf, mi ngi woon fii Ndaayaan di def li nga xam ne immersion de 30 000 pots à poulpe, mooy yooyu ñuy dugal, récif yooyu ñuy dugal ci géej gi pour jën gi mun a reproduire, rawatina li ñuy wax poulpe, ba nga xam ne li ñuy wax pêche juvénile yi nga xam ne matagul ñu koy jël di ko yóbbu, ñu mën a bàyyi géej gi wala jën yi mun a reproduire ba egg taille bi ñu ko soxlaay. Semaine passée rek def nañ fi 30 000 yoo xam ne immergé nañ ko fii. Diggante 6 mois yi, distribué nañu suñu mbokk mool yi 6000 gilets de sauvetage yoo xam ne gratuitement lañ ko def, kenn génnewu ci fukki dërëm. Bi ñu ñëwee, fekk nañu travaux de construction yi ñu doon def pour service départemental des pêches de Mbour. Gars yi newoon nañu tongoñ xaalis ba dem toog jàpp seen jàmbur. Bi ñu ñëwee, reprendre nañ travaux yi, te am naa yaakaar ci diir bu gàtt, incha Allah, dinañ ko livrer ba mu mun a jëriñ pêche bi li mu ko war a jëriñ. Ci 6 weer yi, yeggali nañu la réhabilitation du quai de pêche de Joal. Ci 6 weer yi, defar nañu un site moderne de transformation des produits halieutiques bu tànn bi. Donte bâtiment bi defaroon nañ ko, waaye fa lañ ko tëjoon bàyyi ko. Ñun ñoo ñëw commencé équiper pour nit ñi mën a liggéey. Ci 6 weer yii, li lépp ci napp gi kese la, lancé nañu un programme de renforcement des capacités des pêcheurs, des mareyeurs et des transformatrices fii ci Mbour ak ci Petite Côte bi. Ci 6 weer yi, lancé nañu la construction d'un site de débarquement moderne, partenariat avec JICA, ñu war koo def fii à Mbour. Defar nañu plan yi ba war a démarrer liggéey bi. Jël nañu engagement de construire le siège du conseil local des pêches, ba pare war koo def aussi ci réseau national des conseils nationaux de pêche. Ci 6 weer yi, jël nañu engagement, te commencé nañ ko sax, pour construction des postes de contrôle des pêches bu Popenguine ak bu Joal, ba nga xam ne dinañ mën a contrôler la ñuy def ci suñu réserve ci wàllu jën. Waaye nag am na lu ñu waxante woon ak gars yi. Dañ leen ne woon accord de pêche yi ñu def te baaxul ci Sénégal, ba tax tey ku tëmb dem ci géej gi, boo moytul booy ñëw li ngay andi du bëri, wala lenn sax yenn saay sax nga ñëw doo andi dara. Président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu toogee def weer la Louis Michel, nga xam ne mooy président Commission européenne, ñëw Ndakaaru, mu recevoir ko, woo ma ne ma ñëwal ñu recevoir ko. Bi mu ñëwee, daf ko ne accord de pêche yii mënuñu ko continuer ndax baaxul ci réew mi, dañ koy renégocier.
Loolu sama kanam la. Loolu moo tax ngeen gis tubaab yi gaawantu daa di def avertissement Sénégal ne ñun dañoo am problème ci suñuy qualité yi ñuy exporter Union européenne, parce que jàpp nañ ni mun nañ ñoo xoj wala ñu xoqatal ñu ba ñu dellu gannaaw. Waaye ma wax leen fii, accord boobu novembre lay jeex. Ñu ngi ci mois de novembre. Du ma ne accord dootul am de, waaye buy am à 80% intérêt Sénégal lay doon. Leneen lu ci jëwaay ji jël na ko yóbbu. Loolu bokk na ci. Ci 6 weer yii, accéléré nañu processus immatriculation gaal yi nga xam ne mooy pêche artisanale bi ci 6 weer yi. Waaye it moo wax leen ni ci 6 weer yi, Sénégal lu mu musut a def mooy publier nañu la liste de tous les navires, les 34 navires étrangers et les 9 navires, les 34 navires sénégalais et les 9 navires sénégalais yi nga xam ne étrangers yi nga xam ne ñoom ñoo am autorisation pêcher dans les eaux sénégalaises. Keneen ku dul moom, boo duggee ñu jàpp la, arraisonné la. Loolu musuñu ko def Sénégal. Kenn musul publier la liste des navires. Kon buñ leen ne ci 6 weer yi liggéeyuñu, te jigéen ci 6 weer yi ñu def loo xam ne ñoom toog nañu ay décennies defuñu ko ci biir réew mi. Kon jàpp naa ni bu ñu waxee mool yi, bu ñu waxee Sénégalais yi, parce que napp gi du mbirum mool yi kese, ndax ñun Sénégalais, en tout cas ñun ñi xaw a nekk léegi 50 ans, bi ñuy nekk gone, man Sébikotane gii laa duggee école. Saa baay bu ñëwaan week-end, dañuy jël oto bi dem Kayaar, peese fa coof ba doyal, ñëw ci kër gi. Waaye tey kan moo fi lekk coof? Coof de tubaab yi lañ koy jox fii ci hôtel yi, waaye jafe nañu. Kon su ñuy wax napp, waxuñu rek lu jëm ci nappkat yi, waaye la pêche est l'un des plus grands employeurs du Sénégal, créateur d'emploi. Nga boole ci ni benn facteur bu am solo la ci devise, parce que dañuy exporter lu bari, waaye mu waroon doon un moteur puissant d'industrialisation. Gis nga Saint-Louis ba Cap Skirring, lépp ay usine de pêche sa waroon doon. Fii jën waru fee jóge brut ñu koy génne ci réew mi. Dañ ko war a transformer fii, def ko fii en pot, doo koy génne ci réew mi. Te loolu moo nekk ci vision 2050. Bu boobaa ngay créer de la valeur ajoutée. Lii mooy programme bi. Ñi bëgg a opposé wu, ñun ci lii lañ leen wooye débat. Am na ku ma fi waxtaanee la, ñëwal ñu débat. Xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat, dafa dem laqatu 3 fan, 4 fan, ba ñu ne CNRA nee na d'accordul ci débat bi, mu doog a génn ne d'accord naa débat ak Sonko. Loolu mooy mbirum buqat dëgg. Waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Te nee na rapport mosu koo épinglé. Mu wax leen ni ñaari rapport nu mu tuuti tuuti, benn bu Inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg. Ñaari rapport yooyu épinglé na ko, wax lam ca def, moom xam na, te dinañ ko publier ba Sénégalais yëpp gis ko seen bët. Dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat, parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité. Xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru, topp ci deru nit ñi di wax suba ak ngoon, loolu du politique. Yéen su ngeen ñu toppee, xam ngeen lu tax? Parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi, ne leen gaz bi, ne leen lempo gi, ne leen mbay mi, wax ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax ngeen topp ñu. Moo tax Sénégal yi dañu war a exigeant. Ku dem ba di waxati politique rek, nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi, kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la.
Waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko. Baccalauréat, nañu publier seen CV. Baccalauréat amuñu ko. Kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu, ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko. Politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax, waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu.